Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama kilifa yi nga xam ne ñoo ma jox kàddu gi, te it ma bokk ci ñi ma maanaam sax maa gën a tuuti ci fii ma nekk di gone. Wax dëgg Yàlla, ñu jébbal ma kàddu gi, lépp nag ak cant la. Man maa ngi tudd Cheikh Mariamou Ndiaye, bokk ci membre daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaay Tuubaa ji. Ñu nekk fii ci résidence Xaadim Rasoul bi ci jumaa ji ak résidence Xaadim Rasoul bi ci Daaru Manaan. Ma bokk ci commission accueil hébergement, ñooy taxaw gan ñi fii di leen dalal. Ñu ànd kook waa daayira wilaya. Muxaddamatul Xidma nag benn branche la, maanaam ñun ñaar ñëpp, ñaari commission yi bi nekk fële résidence Xaadim Rasoul ak bi nekk fii, ñun ñaar ñoo liyee, ñooy liggéeyandoo en même temps. Leen même benn base données la ñuy liggéey ñun ñëpp ci benn kii. Ni ñu daralee gan yi nag mooy ñu fi néew ñëpp ay dani gani Sëñ Tuubaa lañ, gani Cheikh Mahamadul Muntaqa. Ku ne balaa ñëw day yëglu, su yëgloo bu ñëwee am na ñu lay tertu dalal la. Buñ palee danañ xam délégation bu ne fan lañ jóge, ndax lu jiitu loolu daan nañ fi ñëw, te it am nañ base donnée boo xam ne danañ leen ci enregistré. Léegi buñ ñëwee ñu daal leen di vérifier, xool leen, ndax parfois erreur day am, waaye ku ñëw ñun danañ la accueillir, dalal la. Bu ko defee ñu xool ci délégation bi nga fi teewal ak ñaata membre nga àndal ak yëpp, waaye du tee ñëpp incha Allah danañ leen dalal ci jàmm. Ñoo yor bépp accueil ci kër Serigne Touba yi, muy bu jumaa ja muy fii nii, même sax ba ci héliport ba am na ñu fa nekk. Suñu liggéey ak ñun waa wilaya nag day liggéey bu rafet, macha Allah, ndax màggal moom sant berne jaamu, loolu la ñu wax. Cant geeg berne gi nag maanaam ñun waa wilaya lañ koy àndal, ndax waa wilaya saa suñ amee gan ñun am nañ bâtiment bu ne am na responsable. Responsable bi ñun danañ yor numéro am, dañuy coordonné fu ñu toll. Buñ amee gan, saa su demee ba dajaloo tuuti wala lu ñu am rek, képp ku dalal gan da nga woo responsable ba yëgal ko ne ko am na béréb sàngam gan gu fa nekk. Bu ko defee ñoom it ca saasa la ca war ci taxawoo lépp dañ koy def. Bañ nañ ko ba daanaka bu ñun buñ yégalee dara lu ñu war, ñoom lu ñu war a def sax, kuñ ci woo daanaka da koy def nam gëneek nam ware. Ndax ñoom bu dul wàllum lekk bi sax yu bari dañu ciy taxaw, ndax chambre yi ñoom ñoo koy defar ak la ca war lépp, mooy dara yeeg bernde yeeg yëpp ñoom ñoo ko yor. Daanaka duñu réeroo ci dara. Ñun daanaka lu ñu war a def lu ne, ñoom lu ñu war a def lu ne, suñ leen ko yëgalee taxaw nañ ci nañ ca war a taxawee ci ak nam ware ak te du yeex, maanaam loolu it da cee baax. Waaw, Muxaddamatul Xidma nag xam nga dafa am ay kilifa. Man nag mënumaa wax ne ci nangam lañ koy séntu. Ñun moom jumaa ji rek, jumaay Sëñ Tuubaa ji rek ak lépp ndigal lu ñu sëñ bi jox rek, ca loolu lañ nekk. Waaye ñun amuñ projet naan ci lii lañ nekk. Ñun ndigalu sëñ bi rek. Waaw, ñun jumaa ji lañ ñu dénk, ci jumaa ji lañ nekk ni ba sëñ bi joxaan ñu gën a ndigal. Waaw, ci loolu daal lañ nekk. Fexe nañ, bëgg nañ daal jumaa ji lépp lu ko wër mu ñoŋ, ndax loolu lañ ñu dénk. Waaw, lépp it ci sëñ bi lañuy déglu rek. Waaw, maa ngi sant sama kilifa yi, ndax li ma ko waxee woon ci tàmbali ba rek, man fii ma toog maa fi gën di gone, ba pare ñu dénk ma kàddu gi, muy lu diis ci man lool, diis na ci man lool, wax dëgg Yàlla. Maa ngi sant it suñu kilifa ak daayira bi muy sëñ Afia Bousso, di sant man it sama président commission sëñ Abdou Lahad Bousso ak sëñ Abdou Khadir Ñang ñi nga xam ne ñoom ngeen fi fekk ñu jiital ñu, wax dëgg Yàlla. May def sama kàddu gu mujj di ñaanal xalif général des mourides sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool, di ñaanal tamit suñ président comité d'organisation Grand Magal de Touba Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir ak coordinateur bi sëñ Ousmane Mbacké, sëñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma, ndax liggéey bi ñoom ñooñu ku ne ci ñoom la nga war a def defal nga ko, wax dëgg Yàlla. Jaajëf.